94 RFM 94.0.
Xibaar yi, lu ci gën a fës, lakk ga amoon na ca hôpital Magatte Lô bu Linguère, ñeenti liir ñoo ca ñàkkoon seeni bakkan. Dogal ga wadd na niki tey ji ci suba. 2 atu kaso bu ñu dul tëdd la ñu daan ñi nga xamante ni ñoom lañ ci tegoon loxo. Waa Ànd Gësëm tey la ñu namoon amal ab doxub ñaxtu ngir jàppale ñooñu ñu daan ci mbir mi. Tey la ñu ko jàppoon ca Thiès, waaye préfet ba bañ na. Mbaalu ja càmm mi njiit li ne leen lu jiwu jeexul jógu fa. Mary Teuw Niane mi tekki ndombol tànkam ci Petrosen Holding, rejoindre Yewwi Askan Wi, sàkku na ci waa Ndar ñu voté liste Yewwi Wàllu. Loolu mu wax nag am na nu ko waa Ndar gisee. Leeral yi ci biir xibaar yi. Coalition buntu bi ma ngay tas, ñu ca bare ci ñoom jaaree nañ ca buntu ba dem, dañoo tekki ndombol tànk daal. Ci gàttal, koppar yi ñu def ci campagne bi bokk na ci li leen féewale. Jazz School di école bi amoon 0% taux de réussite ci examen yu daaw yi, ren mu mel ni daal dañuy fayu. Am nañu ay résultats yu baax muy ci bac beeg ci BFM bi. Biti réew daañu ci ànd ak Ana Rocha, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yenn kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Mouhamadou Lamine Sow moo fare ci machine yi. Ñu tàmbale xibaar yi tiis gi nga xamante ni moom moo am diggante Tambacounda ak Kédougou. Benn wotob UNICEF moo daanu ci suufu pont ba, pont bu Wassadou. Sapeur pompier yi nag daal dinañu génne woto ba, chauffeur ba ba oto ba di daanu daf ko yóbbaale, mu coincé woon ci biir. Mujj nañ ko génne sax moom chauffeur ba, waaye nag dafa mujj ñàkk bakkanam. Mu dib xibaar bu ñu nangoo ci suñu ndaw la fa di Moussa Oumar Gueye, daañ ci dellu si waat. Lakk ga amoon ca hôpital Magatte Lô bu Linguère, ñeenti liir ñoo ca faatu woon. Dogalu atte gi wadd na ni ki tey ji ci suba. 2 atu kaso bu ñu dul tëdd la ñu daan ñiñ ci tegoon loxo. Abraham Paul Puy.
Juge bi daal di daan ki fi nekkoon directeur hôpital Magatte Lô ak ñaari agent de santé yi 2 atub kaso yoo xam ne duñ ko tëdd te war a ndàmpaay 2 ci ay millions ci suñuy koppar kër gi nga xam ne njaboot gi nga xam ne moo bëggoon ñu ndàmpaay leen. Ci nii nag juge bi toppul procureur bi ci réquisitoire am bi, ndax procureur bi moom lu mu bëggoon mooy ñu daan leen 6 weeru kaso boo xam ne duñ ko tëdd, mooy ci procès bi nga xam ne amoon na fi le 14 juillet bi ñu génn. Njaboot yi nga xam ne ñëwoon nañu, benn njaboot bi moom dafa bëggoon ñu ndàmpaay ko 5 ci ay millions. Ci nii nag ci mujjanteel gi 2 millions la ñuy am comme ndàmpaay. Ci fàttali, le 21 avril 2021 ab lakk dafa amoon ci unité bu néonatologie bu hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñeent ci ay bébé ñàkk ci seen bakkan, yeneen ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Ci mujjantel bi tamit ñu daldi ñàkk seen bakkan. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Ànd Gësëm tey dafa namoon amal ab doxub ñaxtu ngir jàppale ñi ñu teg ay daan ci mbir moomu le lakk ga amoon ca hôpital Magatte Lô bu Linguère, waaye it jàppale seen ñi ñooñ yi ñu dugal ci kaso bi gannaaw lakk ga amoon ca service néonatologie bu hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon. Waaye nag marché boobule préfet bu Thiès daal dina ko bañ. Ballo Dia Thiam mi président bi ne li jiwu jeexul jógu fa. Ñu teewlu kook Mama Soukan.
Def benn marche nationale Ànd Gësëm pour que ñu mën a gën a dooleel suñu camarades yi nga xam ne jàpp nañ leen ci lakk bi amoon hôpitalu Tivaouane te ñu jàpp leen, ñu ngi ci prison wu Thiès bi foofu. Ñëw aussi gën a aussi jàppale suñu camarades yi nekk Mbour Polymètre ak suñu camarade Lamine Sano bi nekk hôpitalu Ourossogui ak waa Talibou Dabo. Loolu yëpp taxaw na ñu def déclaration de marche bi aussi dëgg wax gouvernement bi tamit mu fay administratif yi ak chauffeurs yi ak ñi nga xam ne génn leen ci négociation yi. Nee na menace de trouble à l'ordre public, maanaam ordre public bi dana menacé wu parce que surtout dañoo nekk ci campagne électorale. Te ensuite force de l'ordre yi nga xam ne ñoo war encadrer marche bi, ñoom aussi ñu ngi ci mbirum élection yi. Donc loolu moo tax mu interdit marche boobu, maanaam yokk payoor yi alors que dara génnewu leen ci accord bi. Waxul loolu, négociation waxuñu ko. Gouvernement bi donc moom moo bañ a effectivement appliquer accord yooyu la. Ba tax na nag danañu defaat beneen déclaration de marche bu élection yi weesoo. Rax si dolli tamit danañu déposer benn préavis de grève bu Ànd Gësëm. Te fii ak foofu aussi dana am yeneen activités yoo xam ne dinañ ko defal ci suñu kuréel bi ñu naan Ànd Gësëm, parce que liggéeykat yi nga xam ni dañ leen war a fay, amul la dara leen lu leen war a tax ñu fay leen, te amul beneen négociation bu ñu war a mën def parce que négocier nañu lépp ba ku nekk war a am li nga war a am. Waaw, dañ leen bañal liberté provisoire. Enquête xamuñu fenn fu mu toll parce que enquête yi ba léegi, à part ñoo ñuy jàpp daal, déggatuñu ci leneen. Ñu ngi nag ñaan tamit comme ni ñu ko waxee woon, comme que procès bi amagul te affaire Lakk moo taxoon ñu tey leen, ñu wax ni nañ leen bàyyi liberté provisoire ba bis bi ñu war a layoo ñu layoo. Ku ci am dëgg ñu xam ne am nga dëgg, ku ci amul dëgg aussi ñu xam ko.
Mballo Dia Thiam, président alliance And Gësëm, teg gi ñu teggaat loxo kii di Pape Mamadou Seck gannaaw ba mu rëccee ca kaso ba, ministre de la justice daal di koy rafetlu, félicité gendarmerie ak agent administration pénitentiaire. Moom nag nee na Pape Mamadou Seck boo xam ne dootul mun a rëcc fenn. Moom maître Malick Sall daal dina àddu it ci mbirum force spéciale yi, ay kàddoom ci micro Ali Bandel Niang.
Dossier bu nekkee instruction te amuñu instruction, dañu war a sant Yàlla. Ñu nga xam ne effectivement que justice mu ngi def liggéeyam, parce que normalement dossier bu nekkee instruction, benn information warul génn. Donc maa ngi nag satisfait di féliciter suñu force de l'ordre, parce que xam ngeen ne Papa Modou Seck dafa évadé woon, daw en temps rapide. Suñu force de sécurité, gendarmerie particulièrement ak administration pénitentiaire, def nañu seen kattan kam pour que effectivement ñu jàpp ko, jàppat ko, yóbbu ko ci yóbbuwaat ko kaso. Lu moo wóor mooy que effectivement dañu ko def en haute sécurité. Moo wóor mun naa moom garantir que évadé moom dootu ko def. Léegi lu des mooy que effectivement dossier bi mu ngi instruction, mu ngi ci loxo justice, loxo procureur ak juge. Ñu ngi def seen liggéey lu ñu leen laaj, te def naa dañu ko def, parce que sénégalais war nañu xam loolu tam, parce que seen droit la. Dossier bi dossier bu important la, dossier boo xam ne président dafa poser attention particulière, parce que dossier bi dafa mel na nit ñi dañu bëggoon détruire suñu dëkk. Kooku lu ñu laaj justice te dina ko def mooy que ñu traité dossier bi de façon rigoureuse, du ñu def benn erreur, mais ñu def ñu traité ko tam ci lu mu gaaw, parce que sénégalais yi am nañu droit rapidement xam kan moo nekk ci dossier bi, yoo xam ne kan moo sañ-sañ, kan moo war a bëgg détruire Sénégal, dëkk détruire seen dëkk. Parce que loolu def naa ne sénégalais war nañu ko xam, te loolu justice war na def lu mu war def pour que information yi xam ne pour que saay-saay yooyu ñu sanctionné lu la ñu sanction, parce que mu xam ne loolu kenn dootu ko xalaat def ci Sénégal. Ñu xam ne Sénégal état de droit la.
Maître Malick Sall, garde des Sceaux, ministre de la justice. Tey di la ñu doon siiwal rapport bi nga xamante ni def nañu ko mu ñeel wàllum ger jaare ko ci mbirum suuf. Rapport ba lam ca wax moo di Dakar ak Thiès fi la ger gi gën a wullee ñaay. Aminata Ba.
Dakar ak Thiès di région yi nga xamante ne fa lañ gën a nemmeeku lii di guerre ci wàllub suuf, nekk lu OFNAC daal di fësal ci gëstoom bi mu daal di amal ci bile wàll. Professeur Abdoulaye Dieye bokk ci CRECH di Consortium pour la recherche économique ak sociale.
Amul jour booy yeewu suba te doo dégg mbiru suuf. Dama koy waxtaan sànq ak samay nattango yi. Il y a toujours des problèmes fonciers. Suuf Sénégal dafa am problème, parce que li mu jur non seulement ay problème la, ay conflit, ay histoire si domaine bu nekk. Xam nga ku dégg ay Ndengaleer, dégg ay Fanaay, dégg ay yooyu, nga xam ni loolu mbiru suuf la. Donc loolu di ci indi yëpp moom lañ doon wane, mais surtout wane rapport bi entre suuf si ak mbiru guerre, parce que loolu mooy loolu.
Cadre juridique bi ëmb suuf si nag dafa am lu bëri lu ci des. Njiital OFNAC di Seynabou Ndiaye Diakhaté di leen lim.
Wàllum cadre juridique bi dafa des lu bari, wàllum procédure weeg contrôle bi moom it ak gestion foncière bi ñoom it war nañ ko xoolaat. Am na itamit lu des ci wàllum administration yeeg collectivité territoriale yeeg institution traditionnelle yi. Mën nañu ne lii des dafa bari te war nañu def ay jéego ngir gën ko ñoŋal.
OFNAC jàpp ni dañoo war a indi ay coppite lu jëm ci wàllub foncier bi.
De faire la revue du secteur foncier. War nañu gën a def ay jéego ci wàllum secteur foncier bi, te ci loole ñu gën cee jëmmal wàllum cadre juridique institutionnel bi ngir xeex li nga xamante ne moo jëm ci wàllum corruption bi.
Bile atelier ñu jagleel ko ci résultat yi ñu am ci wàllub njàngat ci corruption ci foncier bi. OFNAC fas yéene nag wéyal ay enquête am ngir rek daal di xam ñu yore mafia ci wàllub suuf ci dëkk ji di Dakar ak Thiès.
Aminata Ba, ndaw yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum hydrocarbure, ñoom nag ne ñu lu métti la ñuy dund, ndax dañoo jël ñi fekk baax ca biti réew teg leen seen kaw, ba tax na mënatuñ leen recruter. Loolu nag ñu koy ñaawlu, yëkkati kàddu jëmee ci nguur gi. Ñoom nag am na ku ñu ci joxoñ ci mbir moomule. Ñu ànd ak Astu Ba moo teewee woon ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi ci suba.
Ñii di ouvrier soudeur yi ca port ñi ngi ñaawlu parparloo gi am ci recrutement yi. Ñu ngi ñaax nguur gi jàppale leen ci, ndax ñaawlu nañu ndoxandeema yi ñu jël teg leen seen kaw. Khoureychi Diallo di candidat wu Naataange Askan Wi.
Dafa am ay contrat yoo xamante ne dañu nekk di leen ko bëgg a signer, mu am ñu ko bañ, parce que contrat yooyu barème biñ ci def ak barème bi ci war a nekk bokkul. Liggéey bi bëri na risque biir géej, liggéey bi bëri na ay affaire. Moo tax en tant que professionnel ñu xam bu baax li ñuy def, ñu ne ñoom du ñu signé loolu. Teg si léegi ñi ngi jël ay nit yoo xamante ne Ñu ngi leen di jëlee bitim réew. D'accord nañu mu am ñu ci nekk l'encadrement, mais ñeneen ñi, personnel bi, la main d'œuvre, les ouvriers, ñu ngi ñaan autorités yi ñu xoolaat loi bi, parce que loi tënk na ko le 19.
Cheikh Ndong, njiitu soudeur yi, mi ngi joxoñ baaraam tuuma ñi yore wàllum recrutement yi.
Problème mooy lan? Léegi waa SP dañoo dem indi fii ay naar ak ay indien ak ay ñett ngir ñu ñëw mën a suude pétrole bi. Ñun ñëpp ñu nekk fii di chômer. Kañ lañu commencé chômer? Boobu ak léegi ñu toog di xaar pétrole bi. Ba pétrole bi ñëwee, ñu ne non, les Sénégalais ne sont pas compétents. Loolu nag ñun la ñuy kaas suñu droit, di ko revendiquer, di ko jàllale fépp. Président Macky Sall, ñu ngi lay jiital si xeex. Xam nañu toogoo fi lu dul sénégalais, xam nañu bëggoo lu dul mbégte sénégalais yi, ñu ngi la ciy jiite. Di ci woo mboolem seen koo xam ni sa réew ñor na la, bépp ouvrier nga ñëw xeex lañu may ñu doole.
Ndaw yi amee njaaxare di sàkku ci état bi mu jàppale leen, rawatina jamono ji nga xam ne xëyu ndaw yi doon na lu yitteel nguur gi.
Mu nekkoon Astu Ndaw di stagiaire ci rajo Futurs Médias. 12 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu politique, xam ngeen ko, Mary Teuw Niane dafa tekki ndombol tànkam ci présidence conseil d'administration bu Petrosen Holding. Bu mu ca noppee ca la rejoindre coalition Yewwi Askan Wi, ba tax na muy sàkku ci waa Ndar ñu wote listu Yewwi Wàllu. Ñu teewlu Mary Teuw Niane, déclaration bi nga xamante ni def na ko ci page Facebook am.
Maa ngi gërëm président Ousmane Sonko ci discours bu mag bi mu def ci Ndar ak ci kàddu yu rafet yi mu jël teg jëmale ko ci man. Dimanche bi di ñëw, bés bu mag la, ndax ci la ñuy tànn suñu ay député. Xam ngeen ni élection bu am solo la ci réewu Sénégal, rawatina nag ci département Ndar. Looloo tax may woote képp ku yeewoo commune Ndar, commune Gandon, commune Fass, commune Ndiébène Gandiol, commune Paal, ànd leen ngeen nekk benn bopp, ngeen votel Yewwi Askan Wi, woteel sama jarbaat Abba Mbaye. Maa ngi leen di ñaax nag, ndax Ndar dëkku gor la. Bu leen nangu mukk xaalis mbaa alal di soppi seen wot. Dimanche, voté leen Yewwi Askan Wi.
Mu nekkoon kàddu yi Mary Teuw Niane ci déclaration bi mu def ci page Facebook am. Tête de liste coalition Yewwi Askan Wi ca département bu Ndar nag, moom mu ngi rafetlu kàddu yooyu nga xamante ni Mary Teuw Niane yëkkati nag. Moom Babacar Abba Mbaye nee na boo seetloo li Mary Teuw Niane jëlee ci élection locale yi weesu, mën na tax ñu njort ne daal dana am différence bu ay voix wam ñëwee dooleeku ci coalition Yewwi. Ñu teewlu ko ci jokko beeg Alaaji Njoogu Jën.
Mbégte mu rëy la ñu am bi ñu dégg suma ndijaay Mary Teuw Niane muy def déclaration bi, di wax ni que ñoom demoon nañ seeti ko, ñaan ko ko, ndax am yaakaar ci moom, ndax am yëg-yëg ci moom, ndax xam ni gor la, xam ni kilifa la, xam ni ku ñu naw la. Waxtaan ak moom ba fexe mu ñëw jàppale ci coalition bi ci élection législative yi. Tey nag bu ko Yàlla taxee mu antu, dañ ci am mbégte, ndax moom amoon na lu ëpp 10,000 baat ci élection locale yi, ñun ñu amoon 24,000. Kon loolu yëpp boo ko boolee dafay tax rek coalition bi nekk ci yoonu ndam bu nga xamante ne dara mënu ko teggi. Ndax nag yéen ñëpp ay observateur ngeen, gis ngeen li xew Ndar keroog bi fi leader coalition Yewwi Askan Wi ñëwee. Mësu am Ndar, c'est du mësta am, mësuñu gis Ndar ci histoire politique Ndar mobilisation bu toll noonu ak ku fi mënti ñëw. Donc tey wane na ni que li wóor ba wóor, li leer ba leer tey mooy que option de base population yëpp mooy coalition Yewwi Askan Wi. Kon nag day tax mbir yi gën a leer, kenn du fi nekk di xuloo, kenn du fi nekk di xeex, amul dem préfecture, amul fraude, amul PV, amul dara. Incha Allah ndam lu leer moo taxaw. Et puis ibbi na yoon pour que acteur politique Ndar yi mu am beneen reconfiguration, ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi, xam ni que Ndar am na potentiel bu mag ci gaz bi ak lépp, ñu ànd jublu ci liggéey defar dëkk bi, ndax Ndar mooy avenir u Sénégal.
Babacar Abba Mbaye di tête de liste départementale bu Yewwi Askan Wi foofu le ca Ndar. Gannaaw ba mu yëkkatee kàddu nag, moom Mary Teuw Niane sàkku ci waa Ndar ñu voté liste coalition Yewwi Wallu. Loolee mu wax am na ñu ko waa Ndar gisee. Ousseynou Diop.
Mary Teuw Niane daal di démissionné ci poste bañ ko joxoon ca Petrosen, rax ca dolli itam daal di dem ànd ak ñi nga xamante ni ñooy waa Yewwi Askan Wi Wallu ci lu jëm ci wàllug intercoalition ba ñu taxawal. Ñi ànd ak moom jàppani lu jaadu la. Ousmane Ndiaye.
Tax ñu bëgg moom mooy Mansour Faye ñëwoon na daal di tàllal loxo, mu tàllal ko professeur Mary Teuw Niane, nekk un faux frère, ñu banque sunu loxo bañ. Waaye président Sonko nee nga Mary Teuw sa maire dana jël loxoom teg ko sa loxo pour qu'ensemble au soir du 31 juillet régime bii nga xam ne Li mu bëgg teg Sénégalais yi lu bon la, ñu daal di leen fii jële.
Ci kàdduk Cheikh Tidiane Ndiong, moom la mu gis ànd ak Mary Teuw Niane ak ñii di waa Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, loolee mën na indi lu bare, rawatina ci commune bi.
Voix wu camp wu professeur Mary Teuw Niane bi nga xam ne am na lu tolloo ci 6000 et quelques, indi Wallu bi am 3000 et quelques, soo moytuwul rek mbir yi dana basculer ci côté opposition bi.
Ci gis-gisam nag, fa ñuy amee jafe-jafe mooy ca wàllu département bi.
Soo demee ci département bi nag, mun nañu wax ni coalition Benno Bokk Yaakaar fu mel na que Fass, diggante Paal, ah diggante Gandiol.
Mary Teuw Niane li mu def ragalu ci benn yoon mooy xalaatu Thiamba Seck. Moom gis na ni ba mbir yi tàmbalee ak léegi, professeur Mary Teuw Niane fa mu tegoon tànkam yëkkatiwu ko.
Mu def cohérent na ak li mu doon wax et le fait aussi mu démissionner aussi, je crois que daal jusqu'à présent daal démarche bi mu def ni mën nañ si d'accord, parce que daal benn mot daal la wax, am na cohérence li muy def.
Ñëw ak professeur Mary Teuw Niane ci coalition Yewwi Wallu, lan la mën a indil coalition bu nu mel? Tontu bi 31 ci weeru juillet bile lañ koy xaarandi. Lu ci mënta am ci élection locale yi ñu génn, moom professeur Mary Teuw Niane ba mu sampee ndëndëm, lu toll ci 10 000 ci ay voix am na ko ci département bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, coalition Bunt bi moom ma ngay tas ci jamono ji. Ñu bëri jaari nañ ca bunt ba dem seen yoon. Ci gàttal, dañoo tekki seen ndombol tànk. Koppar yi ñu def ci campagne bi daal bokk na ci li leen gën a féewale. Kumba Sanjaan Fay.
Seen lim toll ci juróomi mouvement ak ay investi ci liste proportionnelle bi delloo ndombal tànk yi leen takkaloon ci coalition Buntu bi. Daf di 475 millions yi ñëwoon moom mooy budget campagne bi. Dañ ci gisul dara. Ci ñu joxoñ baaraamu tuuma di mandataire national bi di El Hadji Ibrahima Mbow. Serigne Saliou Ndiaye, président Suñu Sénégal, bokkoon ci boobu lépp coalition Buntu bi, tey jii mu doon frondeur.
Budget bi nga xam ne moom lañ calculé, ñu ne 475 millions yi, gàtt gàtt moitié bi mu ngi fi, maanaam lu toll 200 millions. Ñu dem ba ci biir, gisuñu 100 francs, gisuñu kayit, gisuñu lu ndroog xaalis. Man mi nga xam ne maay directeur de campagne Dakar, ba fii may wax ak yow nii, Dakar jotagul un franc. Ñun ñoo obligé, ñun en tant que ay leader, yëkkati suñu xaalis di ko dugal ci proximité yi, di ko dugal ci caravane yi, di ko dugal ci yeneen ak yeneen. Problème day am, dara du mën a dox. Ñenn ñi ñu ngi rumanaan ne dafa dem ci Benno Bokk Yaakaar, président de la République jox na ko xaalis.
Dogal wadd gannaaw boobu lépp fippu ndax plénipotentiaire bi doon jàll ci RTS dootu fa jaar. Noonu doxalee tête de liste bi di mandataire national bi El Hadj Ibrahima Mbow, doon président fondateur bu Bunt bi.
Li ñuy wax teguñu ko fenn. Li ñu ñaawlu dëgg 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 mooy ki ñu amoon confiance ci moom, def ko mandataire, mu dem RTS utiliser temps d'antenne boobu pour di ñu wax loo xam ne vraiment lu jéggi dayo la, lu rafetul la, teg ko ci ay kàcc kese. Il n'est plus notre plénipotentiaire au niveau de la RTS. Man la waxoon nag ne vraiment les 20 premières de la liste nañ jéem a góorgóorlu réunir la moitié du budget en termes d'engagement. Am na nag ñu amoon luñ digee donc ñoom matale wuñu ko. Man nag li ma diggoon yëpp matale naa ko.
Mu jàpp ni loolee lépp lu jig njaag Benno Bokk Yaakaar la mooy jaar ci ginnaaw bëgg a tas coalition bi.
Président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ñu ngi dugal ay loo xam ne musiba naaro lay la ci Sénégal yi, ñu ngi yàq jikko yi. Suñu tête de liste dans le département de Mbacké, seeti nañ ko, jox ko xaalis mu dem. Suñu tête de liste dans le département de Keur Massar dem na aussi moom it. Loolu yëpp ci fan yu néew la. Ñii ñu ngi saboté parce que buntu bi dérange. Léegi nag gox gox lay àndal. Ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax ñu débarrassé de ces, j'allais dire, de ces petits gens.
Ay fan rek des ci législative yooyee ñu na ma amal dimanche, jiyolo googe am ci coalition Bunt bi ndax du ko gàllankoor? Déedéet, noonu gisee mandataire national bi mi jàpp ne sax yëngu-yëngu yooyee day tax ñu gën a xam coalition Bunt bi.
19 simili bootu ci wenn waxtu. Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Jazz School mooy école bi nekk ci banlieue bu Ndakaar, amoon 0 % taux de réussite ci examen yu daaw yi. Ren nag mu mel ni dañuy fayu, ndaxte am nañu ay résultats yu baax muy ci bac beeg ci BFM bi. Njiital école ba ne tontu la ci ni leen doon ŋàññi. Oumar Mbow.
Après les résultats finaux du baccalauréat et du premier tour au BFM, les élèves se sont spontanément retrouvés dans
Élément boobu, Oumar Mbow, wolof bi la ñu soxla. Gannaaw ba mu demee ca école Jazz School, examen yu daaw yi 0 % la amoon, ren mu def ay résultats yu baax muy ci bac beeg ci BFM bi. Njiit la ne tontu la ci ñi leen doon ŋàññi.
Ginnaaw génnum résultat final baccalauréat ak premier tour BFM bi, élèves yi jékki-jékki daje ci seen biir école bi di Jazz School, ñépp di sant Borom bi.
Alhamdulilah, un poids de moins. Vraiment contentement rek.
Mu doon ab ambiance bu neex lool ak ouf de soulagement. Émotion yi daal di mélangé wu kon ginnaaw ab année bu particulière lool.
Malgré wax yi ñu doon wax yépp fii, Que école Jazz School amul jàng, dañuy taxawaalu, préjugés yu amul yépp, ñu wane ni carrément que fii am na jàng, que élèves yaa ngi jàng.
Nan ngeen ko dundee woon déjà début d'année bi?
Xawoon naa metti tuuti ak problème yeeg wax yeeg yépp.
En plus am nañu ay prof yu baax, ay prof yu am qualité, am prof yoo xamante ne élève lu mu war a am rek jox nañ leen ko, alhamdulilah.
Directeur groupe scolaire bi kontaan lool, mu mel ni nag xoolu Jazz dafa féex lool ginnaaw résultat yi.
Baccalauréat bi, majeure partie terminale bi ñëpp am nañ. BFEM bi, moitié bi presque ñëpp am nañ. Donc dem ba école boo xam ne élève première day présenté wu di am bac, donc ça c'est une grande école. Nous avons les meilleurs résultats.
Pourcentage bi nga ne?
Bac 60 %. Waaw, BFEM moom am nañ lu mat 80 %. Waaw, BFEM moom majorité bi yëpp jàll na.
Yile résultat nag, bu ñu sukkandikoo ci Jazz, dina rek daal di tëj ay gémmiñ yu bëri.
Metti woon na trop daaw, jàppal Jazz, indil Jazz, Sénégal ñëpp di yàq der. École bi dañ koy tëj, jël diaboliser ñii war moom lu nekk def nañ ma ko. Ba ma ne woon man sax damay tëj école bi. Tey jii Sénégal ñëpp a rus. Képp ku yàqoon deru Jazz School, gàcce suy rayee doo fanaan.
Jazz School ak ay élèves am yi nga xamante ni daal di nañu admis ba pare, ñooy dellu di ñaanal élève troisième yi nga xamante ni fi mu ne nii dañoo dem ca second tour BFEM bi.
Parce que dama leen dugaloon seen bopp ne c'est ma dernière chance, soit ça passe ou ça casse.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Ana Rocha. Ana, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Barthélémy Ngom.
Am na ñetti militaire yu mbootaayu xeet yi ñàkk nañ seen bakkan ca Goma, fale ca République démocratique bu Congo.
Am na itam yeneen 12 yu ci ñàkk seeni bakken ci ñaareeli bés démb ci manifestation yi nga xamante ne ñenn ci askan wi ñoo koy amal jëmale ci MONUSCO, mission des Nations Unies ca République démocratique du Congo, mi ñu tuumal ne amul benn njëriñ ci xeex bi nga xam ne moom la ñu sumb jëm ci wàllu groupe armé yi. Lundi dem altine ji weesu kon dañoo songoon li nga xam ne moo di installation MONUSCO yi, daal di ko yàqate ñoom manifestant yi. Kon gannaaw bi président bu Sénat bi yëkkati ay kaddu di sàkku daal ñi di casque bleu yi ñu daal di génn dëkk ba.
Ñu wax ci wàllum ñàkkum kaarangi ga ca Mali. Am na ay observateurs yuy sàkku ci autorités yi ñu gën a dooleel li nga xamante ni moo di service de renseignement ya.
Mali nga xamante ne ay semaine a ngi nii kon ñii di takkader yi, ñii di force de l'ordre yi di kon jànkonteel ay jafe-jafe jëm ci wàllu kaaraange gi, ndax ay attaques yu bëri la ñu daal di def jëm ci seen wàllu position. Am na ñu ci ñàkk seen bakken, am na itam ay dégâts matériels yu bëri yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku. Loolee waral kon suñu correspondant bi di Zanga Abdoulaye Ouattara dem seeti ay observateur jëm ci wàllu insécurité bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ca Mali, rawatina ci Bamako ak li ko wër. Seen jàngat daal moo di Mali dafa war a daal di andi ay coppite ci lu jëm ci wàllu service renseignement. Ca Côte d'Ivoire nag, ñu ngi ci waajtaayu 62eeli anniversaire indépendance wu réew ma. Ñaari invité de marque lañ fi xaar ca Yamoussoukro ci boobule xew-xew, muy Henri Konan Bédié ak kii di Laurent Gbagbo. Waaye ba fu ñu tolli nag, ñu ngi xaar lan moo war a doon seen tontu ci boobule invitation. Wutali Gabon, ki newoon porte-parole présidence bu République bu Gabon ba 2019 kon moom la yoon daal di teg ay daan 8 atu kaso yu mu war a tëdd. Liñ koy toppee bokk na ci détournement de fonds publics, maanaam lubal alalu réew mi, waaye itam blanchiment d'argent. Moom mu ngi woon kaso ba lu jege 3 at. Daal dinañ ko condamné itam mu versé lu tollook 5 milliards ci suñu koppar ci état bu Gabon. Ki nga xamante ne moo nekk assistante, moom itam teg nañ ko ay daan 5 ans de prison avec sursis, maanaam 5 atu kaso yoo xam ne du ko tëdd, bu ñu sukkandikoo ci Radio France Internationale.
Kenya moom, 9 fan ci weeru août la ñu fas yéene amal seen élection présidentielle. Campagne baa ngay wéy ba léegi.
Waaw, campagne baa ngay wéy. Démb ñu ngi doon xaar li nga xam ne moo di débat télévisé foofule diggante Ñaari candidat favori ci élection présidentielle boobee war a am le 9 août gi ñu dëgmal, waaye débat bi mujjut a am. William Ruto di vice président bi, moom kese moom moo fa newoon. Ñu doon séntu di fa xaar kii di Raila Odinga, nekk principal opposant bi, waaye teewul ngir amal boobule débat. Leeral yi ak suñu envoyé spécial ca Nairobi, Youssouf Bodian.
Dëmb ci guddi, ay millions téléspectateurs yu Kenya ñoo toogoon seen kanam télé ngir seetaan rendez-vous bu mag bi ci campagne électorale bi. Waaye ca mujjantal ga, William Ruto moom kese moo teew ci auditorium bu Université catholique de l'Afrique de l'Est. Ci wetam nag ñu teg fa ab pupitre boo xamante ni kenn nekku fa, ndax Raila Odinga mi fa waroon nekk ñëwul. Moo tax kii di William Ruto wax ni sama wujju bi ñëwul parce que amul benn plan bu muy proposé waa Kenya, amul tamit agenda. Mu waxaat ni Raila Odinga marionnette la rek boo xamante ni président Kenyatta moo nekk ci ginnaawam. Gi nekkoon ba tey vice président bu Kenya daal di tontu ñaari taskatu xibaar yi ci ay sujet yu jëm ci njëgu dund bi ci Kenya, Kenya li mu amel bitim réew, wàllum kaaraange ak tamit anam yi nga xamante ne ci la fas yéene yore réew mi. Raila Odinga mi am 77 at, di ku ràññeeku ci opposition bu Kenya bi yoon, président bi fi nekkoon Uhuru Kenyatta moo koy jàppale. Moom waxoon na ni du bokk ci débat bi, ndax nee na kii di vice président bu Kenya di William Ruto dafa bañoon addu ci ay sujets yu mel ni wàllum guerre. Loolu taxul ñi organiser débat bi daal di ko amal, ndax rendez-vous la boo xamante ni depuis 2013 ñu ngi koy amal ci élection amee fii ci Kenya. Donte sax ñeenti candidat ñoo am ci élection présidentielle bi war a am fii ci Kenya le 9 août, waaye dafa mel ni jongante bi ñuy xaar diggante ñaari nit la, di opposant historique bi di Raila Odinga am jàppale président Uhuru Kenyatta mi jeexal ñaari mandat, ak ki nekkoon vice président am di William Ruto. Youssouf Bodian, Nairobi, RFM.
Jërëjëf Youssouf, mu ngi bëgg a miin roplaan de léegi.
Daa jógee Maroc continuer Kenya.
Waaw.
Ñu koy ñaanal bon séjour. Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Mais yow moom ca buntu ba ngay dégg ñu sa kàddu gi di yegsi ci micro bi.
Maa la ko wax.
Booy dugg mënoo noppi.
Dama doon ñaanal Youssouf Bodian rek. Bu jógee noonu mu dem Belgique.
Mu dem Belgique.
Après mu dem Antananarivo.
Continuer Qatar xam naa.
Kon ne dem Qatar.
Qatar ci Coupe du monde bi.
Wala Sao Tomé Principe.
Acca, tàggat yaram, Cheikh Tidiane, ñu doore kook ci koo xam ne dafa bokk ci comité exécutif bu CAF. Nee na daal njortam rafetul, nee na yaakaarul ne Guinée war na mën a organiser CAN 2025.
Ko wax lu ni mel moom moo di Amaju Pinnick, moom moo di président fédération Nigéria bu football, doon itam membre ci comité exécutif bu Confédération africaine bu football. Ba tax na kàddu yu ni mel bu ko yëkkatee faaw yëf yi yëngu. Moom nag la mu wax moo di jàpp na ni Guinée gii nga xam te moom la ñu dénk Coupe d'Afrique des Nations 2025 du pare. Ñaande sek Soda Thiam.
Nangu organisation CAN 2025 ci loxoy Guinée gi ñuy ruumanaat, président fédération nigériane bu football moom moo ko daal di fësal. Kàdduk Amaju Pinnick yooyee tax nañu bëri seen xel di teey, waaye itam la yokk xarmi karaw moo di yéexaay bi ñu gis ci liggéeyub infrastructure sportive ya foofee ca Guinée, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi nekk ci quotidien Walf di Papa Lamine Ndour.
Dara avancé wul au niveau des infrastructures, même si seen ministre des Sports génn na dëggal ne Guinée day organiser par A ou par B cette Coupe d'Afrique 2025. Gis nañ ne président fédération nigériane de football ne mu ñoom ñi ngi travailler sur une co-candidature avec le Bénin.
Naataangoom bu Sud Quotidien nekkit président bu ANPS, moom la mu ñu xamal moo di amul dara loo xamante ni officialisé nañ ko fi mu nekk nii. Abdoulaye Thiam xamal ñu itam ni jot na amal ab waxtaan ak kenn ci autorité yu football guinéen bi.
Ñu xamal mooy que ne ñoom jotuñu benn rapport officiel bu jógee ci CAF bu leen di xamal ne mënatuñu organiser Coupe d'Afrique des Nations. Rax ci dolli, ñoom ñu ngi def seen kéemtulaay kattan pour yokk li nga xam ne loolu leen CAF laaj.
Ci loolee yépp nag, ñi ñu talal suñu micro xamal ñu itam ni Sénégal war na mën a déposer candidature am.
Sénégal tey war na mun a doon roue de secours Guinée, parce que fu Guinée doon utee six stades, trois stades lay yem. Yeneen trois stades yi Sénégal mun na ko supporter, étant donné que tey Sénégal am na maître Abdoulaye Wade, tey Sénégal mi ngi réfectionné Léopold Sédar Senghor, Aline Sitoé Diatta de Ziguinchor. Sénégal tey war na mun a servir roue de secours à la Guinée bu ko nangoo.
Parce que ñun suñu mbébét mooy transformer suñu pays en un hub sportif, mais sama mbébét mooy c'est que Sénégal ak Guinée def lu ñuy woowee co-organisation.
Mu di bëgg-bëgg boo xamante ni itam Président bu Fédération sénégalaise de football di maître Augustin Senghor amoon na ko, waaye waa Guinée ñoo yeyul woon yàbbi ci mbir mi.
Soda Thiam, gannaaw loolu itam jot nañu seq waxtaan ak kenn di suñu naataango nekk foofule ci Guinée, doon itam correspondant bu Canal foofule, di Seydou Tata Diallo. Moom nag lam ñu xamal ni moo di jamono gi di autorité guinéenne yi amul kenn ki nga xam te yëkkati na ci ay kàddu jëmale ko ci mbir moomu la. Waaye moom ci lu mu seetlu nag daal dina constaté ni daal yëf yi am na ay retard yi nga xamante ni buñ ko joyantewul boo moyul Guinée, Coupe d'Afrique googu nga xamante ni ñu ngi ko bëgg ñu organiser ko du mën a ne. Ba tey ci wàllu football, waaye bi la yoon ci terrain beeg jongante xarito yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal niki biig. Real Madrid moom, gannaaw ba mu ñàkkee classico bu njëkk bi digganteem ak FC Barcelone ci jongante xarito, ñoom démb ñu ngi doon amal geneen jongante xarito seen digg ak doomu Mexique yi di waa América. Waaye ndam demul ndam dikkul, ku ci nekk nag jot naa dugal morom moom ñaari but. Ka ca ràññee ko nag moo di Karim Benzema ak itam kii di Eden Hazard. FC Barcelone moom dafa daal di taxaw ci jongante gu doon dox ci diggante ak Juventus de Turin bi itam 2-2 la ñu jot a def. Waaye jongante googu ka ca ràññee ko moo di Ousmane Dembélé, jot naa dugal ñaari but. Kaka feelu ci Juventus de Turin nag moom moo di Moise Kean. Wàllu footballu jigéen ñeek ca Europe, lii di Eurofoot bi, jàppale nag tey ji ci ngoon la ñuy daal di xam affiche finale bi diggante Angleterre lay daal di doon ak France wala tak ak Allemagne, ndax ci la ñuy daal di amal lii di ñaari demi-finale bi tey ci ngoon 19h diggante France ak Allemagne. Angleterre na ma ko waxee moom jot naa qualifié ba pare gannaaw ba mu amee ndam démb ci demi-finale bu njëkk diggam ak ñi di waa Suède, 4 bal ci 0 la ko daal di jox. Angleterre moom moo daal di organiser jogante gu ni mel.
Xam naa ne daal Allemagne daal seen jigéen ñi xarañ nañ.
Waaw, xarañ nañ.
Ñeenti match, ñeenti victoire ba pare encaissé wuñu benn but.
Waaw, mu ngi noonu. Loolu moo lay woon ni que c'est un travail sérieux. Waaye tamit bon, xam nga match moom ay match couperé, ay demi-finale ak yu ni mel, lu ne mën naa am. France gis naa la ñu football, équipe bu war a mën a dóor Allemagne la. Allemagne tam gis naa la ñu football, équipe bu war a mën a dóor France la. Lu ci mënti am rek danañ set. Waaye waaw Ma nga noonu.
50-50 la ñuy déparé daal.
Waaye daal footballu jigéen Europe ah.
Comme ay góor.
Du ma la ne comme ay góor, waaye mën nañu daal, mën nañu daal.
Acha, ñu wax ci beneen compétition mu di beach soccer bi. Football bi ci plage bi. Phase qualification yi nag, suñu gaynde yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax, rawatina seen match bi nar a dox diggante Sénégal ak Cameroun.
Waaw, 6 fan ci weeru août bi, maanaam le 6 août lañ koy daal di amal fii nii ci Ndakaaru. Match bu njëkk bi nag, Sénégal week-end bi daal dina fekki Cameroun ci dëkkam, daal di ko làpp-làpp yu metti, 6, 9 bal ci 1, maanaam 9-1 la ko Sénégal daal di daan. Waaye teewul ñoom jàpp nañu daal qualifié guñu. Ci kàddu Ibrahima Ndiaye Chita, moom nga xam ne moo di manager général bu équipe bi.
Donc voilà, ñun fi mu ne nii ñoom ñun match retour bi, ñun match aller bi moom waxatuñ ko quoi. Ñun fi mu ne nii match retour bi la ñuy waajal nii, vraiment def ci liñ ci li ci war lépp. C'est pas parce que gagné nañ fële 9-1 que bu ñu ñëwee fii dañuy fo, déedéet. Dafay mel ni match aller defaguñ ko, match retour bi moom la ñuy def nii. Moo tax li ci war yëpp danañ ko def. Ba fi mu ne nii présentement même au moment bi may wax ni ñu ngi regroupement, pour vous dire que nous on prend très au sérieux quand même le match retour ici à Dakar pour confirmer la ñu jot a def fële Cameroun quoi. Donc on lance un message au public sénégalais de venir le 6 août ici sur la plage en face l'hôtel pour mun a accompagner l'équipe nationale du Sénégal pour la qualification finale quoi.
Ok, kon bokk Barthélemy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. Laata ñuy dalal Mamadou Mohamed Ndiaye ci li ci yéenekaay yi, xibaar bi nga xamante ni maa ngi leen ko doon junju, mu di accident bi benn woto bi ñu ne waa UNICEF ak moom te mu daanu ci pont Wassadou. Woto ba, waa UNICEF def nañu communiqué, nee nañ daal du seen oto. Oto ba dañ ko luye woon, waaye consultant bu UNICEF moo newoon ci biir oto ba nag. Ba mu daanoo, chauffeur ba mujj na cee ñàkk bakkanam. Gaa sax moom sapeur pompier génne nañ ñu oto ba. Pont Wassadou mu ngi nekk diggante Tambacounda ak Kédougou. Ci fàttali nag, 31 ci weeru juillet atum 2020 am na benn camion hydrocarbure bu daanu woon ci même pont boobu, pont Wassadou nekk diggante Tamba ak Kédougou. Ba tax na ñuy sàkku rek ci chauffeur si ñu def ci pont boobu ndànk, waaye it ñu xool nan la ñuy def ba aar nit ñi ci accident yi fooy faral di am.
Beko et Electronic Corp, partenaire des grandes marques, vous offre votre revue de presse.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Bonjour. Ak
Yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mouhamadou Mohamed Ndiaye mi nga xamante ni moo ñu yëral li yéenekaay yi xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Pape Mamadou Seck ma évadé woon ca pavillon spécial, enquête dina kay nee nañu parquet bi mi ngi enquête ci garde pénitentiaire yi ko doon garde. Am xelam dafa tey ci ne ñàkkul loxo bu nekk ci biir bu ko dimbali moom Pape Mamadou Seck ba tax mu mën a toj kaso bi daw. Loolee moo waral ba am ay agent yu administration pénitentiaire bi yoo xam ne ñoo ngay jaabante di dem ak dikk ci sûreté urbaine, ñu leen di enquête. Ñii toj kaso di daw ñu leen di jàppaat. L'Observateur xëy na di ñu ci nittali ay histoire yu yéeme te doy waar. Bil yéene kay bi, commissaire Cheikhna Keita mi ngi leen di nittali ñoom waa L'Observateur ne am na ku mos a évadé wu koo xam ne bi ñu koy jàppaat ci benn baar la ñu ko fekk mu teg ay biteli sàngaram di ca dóor. Amit ab enquêteur bu nekk ci division investigation criminelle bu nittali waa L'Observateur beneenub histoire beneenu fugitif. Nee na leen kookee ba ñu koy jàppaat ca kër gelam la ñu ko fekk. Ndaw si moo ko hébergé woon bi mu évadé. Bi ñu koy jàpp dañu ko bett moom waa ji muy nelaw. Ñi ngi ko fekk mu woddoo ab sarbet di tëdd di nelaw, ndaw si tëdd ci kawam. Kawteef ca kër Mbay Fall. Journal Libération mi ngi ñuy xibaar dal bu fa daanu ba faat fa benn xale bu jigéen bu ñu naan Umu Diallo, amoon 9 at. Ay parents it yéenekaay bi nee nañu jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu mitti. Li mitti askan wi ci hôpital yi réew mi ba tax ñu koy joytoo fu nekk. La si ne kay nee nañu ñi gàlloo paj mi ci réew mi di waa santé bi ñoo ngi seet nañu ko réglé. Ministre de la Santé ak Action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ci ndaje yi muy def ak ñi séq santé bi ci réew mi, daje na démb ak ñi jiite établissement public de santé yi. Fa la leen waxee moom ministre de la Santé bi ne càgganteeg ñàkk yërmande gi ñuy gis ci barabu fajukaay yi, loolee du lu rafet ci suñu deru établissement de santé yi. Nañu ci jóg nu mu gën a gaawee ngir mu jóge fi. Source A nañu ministre de la Santé ak Action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye wax yu foor la wax gaayam yi. Nee na leen nit ku tawat dem l'hôpital, la mu fa war a fekk moo di yërmande ak toppatoo akuk wegel mu di ci aji wopp ji di ki ko accompagner. Accompagner leen ma ci journal L'Info ñu wax ci campagne bi. Li mu ñu wax moo di waa Yewwi Askan Wi sóobu nañu ci xeex bi am ci diwaanu Ndakaaru ngir mën a gagner élection législative yi. Ab karawaan lañ doon def ci capital bi di Ndakaaru. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias di it candidat ci wote législative yi di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne dimanche soreetul, bu ñu ca yeggee na ngeen bàcc Macky Sall ba mu saf sàpp. Khalifa Ababacar Sall dolli ci ne bu ñu sàccul élection yi tous duñu ko am ci Ndakaaru, dinañu leen bàcc ba ñu ne waale. Xëccoo gi am ci Ndakaaru, Le Vrai journal moom leneen la ci gis, mu di guerre des socialistes. Alioune Ndoye ak Barthélémy Dias yi xëccoo dëkk bi, ñoom ñëppi socialiste lañu te ku ci nekk yaa ngi seet noo mën a mëqale sa morom suuf. Élection législative yu 31 ci weeru sulet yi, Sud Quotidien nee nañu mi ngi mel ne élection présidentielle, ne pouvoir bi di opposition bi ku ci nekk yaa ngi ci dem ba jeex. Tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar di Aminata Touré mook ñi mu àndal ñoo ngi gàddu réalisation yu Macky Sall yi di ko wëre réew mi. Ousmane Sonko mi nga xam ne du sax candidat dugg ci campagne bi ba saf ci sàpp, dem ba far nëbbu mboolem suppléant yu intercoalition Wàllu Yewwi. Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp mi ñu seppee ci yëf yi ca njëlbeen ga terewul mi ngi dugg réew mi di xeex troisième mandat bu Macky Sall. Aar Sénégal gi dajale borom yi bopp yu mag ñu ci mel ne Thierno Alassane Sall ak docteur Abdourahmane Diouf, ñoom it ñi ngi mel ni fitt gu mbër sànni. Mbër meneen mu bokk ci élection législative yi di Amadou Ba, moom la Vox Populi xëyee ci xët mu njëkk ba di ñu wax ne Amadou Ba ma ngay fësal li Macky Sall liggéey ci Sénégal ak di jaay bilan. Amadou Ba ne ñu président Macky Sall est très social, def na lu bari te rëy ci réew mi ci diiru 10 at yi mu fi def. Moo waraloon ba 2019 ñu falaat ko, joxaat ko confiance, tegaat ko ci bopp réew mi. Te loolee nag moo fi nekk ba léegi, ndax kenn du maye bopp di rocciw làmmiñ. Làmmiñu ndam wala kàddu ndam nu nekk mënees na koo tekkee. Titre bi Le Quotidien xëye tey, li mu bind moo di La voie du succès. Yéenekaay bi boole kook nataalu Amadou Ba ak i kàddoom yu muy waxee ne réew mi di Sénégal problème mu xeet amu fi, problème mu politique amu fi. Ousmane Sonko ne ko ci yéenekaay bi waaye dëkk bii di Ndar du moomeelu ab dynastie. Escroquerie bu rëy am na ci suuf su toll ci 9 hectare ci Rufisque ci programme bii ñu naan programme 100 000 logements. Ci naka lépp ngi ci page 3 bu Libération.
Beko et Electronic Corp, partenaire des grandes marques, vous ont offert votre revue de presse.